Aca départage des bœufs. Aca Mburok Ndambe ngi noonu, le finaliste. Waaw, moom moo perte final, dañ ko disqualifié digganteem ak Djidjack Djilass la woon. Ndambe ngi noonu, mais Ndambe. Ndambe, naka mu? Ku lépp jàmm. Ndambe is back. Feebar bi léegi xanaa dina tane de. Ah.
Yokk doole.
Dina tane de.
Poids lourd laay fekk ñoom ñëpp laay daan ñii.
Ah.
Ren ñoo ma tax a entraînement.
Noonu la demee.
Ren bëriwuma léger, lourd laay bëre.
Naka nga waajee lambu Kër Ñeen bi tey?
Lamb Kër Ñeen bi, xam naa ne mooy final.
Ah.
Ndax xam nga daaw ñëwoon naa fi, neexul.
Waaw.
Mais ren dama ñëw rey sama bopp.
Mais am na loo ma wax bi may biñ soog a dugg si de.
Lu ma la wax?
Ñu def si code. Ñu def si code, ah.
Da ko code rek.
Noonu la noo gisee nag yi? Ah. Mës nga finalu fii wala Kër Ñeen?
Maa ngi soog a mën naa fi demi final nag.
Ah, mais yaa ngi soog a final.
Loolu rek lu nekk sa wërsëg.
Ah, nga ñëw tey.
Ma jàppee lu nekk sa wërsëg Yàlla moo.
Waaw, nga ñëw tey fekk fi ay poids lourd, ngay def poids léger, ñëw fa tey fekk fi ay poids lourd, ñëw Yàlla def nga taxaw final. Loolu loo yëg ak looy wax?
Non, man du ma mbëru poids léger, mbëru poids lourd laa comme ñoom. Mais bu ma wàccee quoi.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Mais wuy ma, maa ngi gërëm ku ci mel ni grand El Hadj nag. Boo ñëw moom may passe quoi. Ak kooku maa ngi koy bëgg, aw ma fayam.
Noonu la.
El Hadj moom ku baax la si ñun, wax dëgg Yàlla. Ak ku si mel ni Ahmed Souna, maa ngi koy bëgg.
Ak Thié.
Ak ñoom Thié Tougune.
Thié.
Ak ñoom El Bari, maa ngi leen bëgg bu baax.
Noonu la demee.
Gars yi moom Omar Sarr ak ñoom Omar Sarr. Waaw, gars yi ay borom baax, ak ñoom Tafa sama mag bi.
Waaw.
Bu may ñëw moom may passe moom tamit.
Ndeysaan.
Ak sama yaay quoi, sama yaay moom wax dëgg Yàlla moo tax may bëre.
Kon sa passe bi doon na de.
Non, dun na.
Ah.
Ndax sama yaay moom moo tax may bëre.
Ndeysaan.
Te bu ma xëyee mu ne ma Ndambe dama nga bëre bu toog.
Mais Ndambe la, amateur yi dafa am lu ñuy réclamer ci Ndambe, muy Ndambe nangul sport, loolu la ñëpp di wax.
Nanguwuñu sport.
Waaw.
Waaye day sama bopp ba ma xoolee jamono yi. Jamono yi poids lourd ku ko mën a final yaay entraînement. Gars yi ñoo nekk fii di wax rek.
Waaw.
Mais ku ma xool guddi nga xam ne Ndambe ngi entraînement, man bàyyi naa caaxaan.
Noonu la demee.
Non, jam bayil ma xasee daa bàyyi caaxaan.
Waaw, loolu mooy yoon, da ngaa war a góorgóorlu.
Dama yokk Non, xam nga nu mu Yow ren fekk nga ma ñaar lamb.
Parce que mbëru, yow mbëru amateur yi nga. Mbëru amateur yi nga.
Fekk nga ma ñaar lamb.
Waaw, lu leer, mais amateur yi dañ laa bëgg.
Mais noonu la, man mu déggoo ma de. Gis nga nag yi. Bii déggoo ma de, xam nga laa turee nag.
Waaw.
G benn bi G laa ko ci benn bi daa yàq.
Waaw, uyu ma, loo wax si promoteur bi, loo wax si promoteur bi?
Lu may wax ci promoteur.
Lumière, beneen lumière bi.
Non, maa ngi bëggee ku si mel ni Père Loum nag. Ndeysaan, sama papa, sama kaay Père Loum kaay.
Kan la?
Sama papa bu baax a ngi. Moo ma ñëw, moo ma yebal quoi, ne ma Ndambe dama nga jëli nag yi.
Ne la demal jëli nag yi.
Waaw, sama boy bi, boy sika bi.
Noonu la demee.
Waaw, kii aw ma fayam quoi, sama boy bi.
Waaw, am na solo Ndambe. Acca Djidjack Djilass. Djidjack borom meew mi. Ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Naka mu ba am nga jàmm?
Nice kay, sant Yàlla bu
Djidjack Djilass ñëwaat defaat sortie fii ci Kër Ñeen, jël lamb ji ci kaw Mburok Ndambe. Djidjack, ndax mos nga ñëw Kër Ñeen?
Waaw, ñëwoon naa fi daaw.
Daaw.
Toubacouta moo ma génne woon.
Moo la génne woon. Kon c'est la première fois ngay finalu fii lamb di ko jël.
Waaw.
Naka nga waajee lamb ji tey?
Waaw, lamb ji comme ni ñuy waajee lamb yi rek. Lamb moom mooy loolu quoi, bu waree jël moom da ngay jël rek.
Loolu am na. Loolu am na. Promoteur bi Cheikh Abel Production moom it tegal leen, foog naa juróomi nag yi mu leen tegal, gis ngeen ko. Waaw, lan nga wax ci nag yi, ndax nag yi baax na, am nga satisfaction wala?
Nag yi moom normal nañ vraiment. Nag yi moom baax nañ normalement.
Nag yi normal nañ.
Waaw, rafet nañ, baax nañ.
Djidjack, ñu gis depuis sa sortie ba Dakar ba léegi, foog naa taxawaatoo final.
Déedéet. Maa ngi door a final waat.
Lan moo nekkoon jafe-jafe yi ci diggante bi?
Ah, dara. Compétir rek, ñun moom compétir lañ jëm. Xam nga da ngay dem tey am. Wala nga dem tey ñàkk, sa morom jël. Ñun loolu lañ ko jàppee, xam nga.
Dëgg la.
Mais en tout cas li ñu war mooy dañuy dem rek. Fu lamb am bu soobee suñu borom dañ dem. Waaw, lu ñu may Yàlla may ñu xam ne loolu la ñu Yàlla may.
Xanaa meew bi aussi dafa raaroon meew bi.
Meew bi raar, tey la gën a bëri.
Tey la gën a bëri.
Waaw.
Noonu la demee.
Bilaay.
Ñu gis seen sa final ak Mburok Ndambe, final bi àggul, par avertissement la jeexee. Lu waral seen bëri bi?
Mburu de, xam nga, gis nga li ma def. Moom daa violé quoi, day violé loi.
Waaw.
Xam nga. Moom day bondu barke Sëñ Tuubaa, man bu ma ko toppoon lamb ji day yàqu.
Mais nag gis naa bi lamb jeexee nga bugg koo topp indil ko problème, loolu moom jaru ko quoi, foog naa ne.
Dawal ay béjjén di kii, xam nga kii buñ ko yeewoon sax muy nelaw sañu maa jàpp.
Non, ay frère ngeen. Waaw, loolu am na. Loolu am na, mais ay frère ngeen quoi, bu jeexee rek jeex na.
Non, man jeex na. Man sportif la, pare naa ci ni nga gis nii.
Waaw.
Barke Sëñ Tuubaa pare naa ci.
Dëgg la.
Buñ daje waajee suba ma daanat ko.
Macha Allah, noonu Lan ngay wax supporter yi?
du dara. Man tegal naa ko sama tànk bi ne ko jàppal, loolu la bëgg, jàppal.
Mënu ci dara.
Da ko mun a jàpp, da ko atal.
Déggal.
Kii bu muy bëre boobu man judooguma.
Ndeysaan, waaw, mais garab ci kaw, mais garab ci kaw lay fekkante quoi.
Kii mënuñoo fekkante fen.
Ah, fekkante ngeen final. Ah, noonu la demee. Léegi Djidjack, lu muy wax fans yi ak supporters yi? Djidjack, lu muy wax fans yi ak supporters yi?
Xanaa di leen bëgg rek, di leen ziar, ñu gën maa jàppale bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, waa Djilass, waa arrondissement Fimela, waa.
Ñëpp ziar naa ñëpp, surtout waa Djilass. Sama fan si club Gandiaye bi. Ziar naa ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Noonu la demee.
Waaw.
Looy wax ci promoteur bi la tegal nag yi, promoteur bi Cheikh Abel Production?
Kontaan ci moom rek. Kontaan ci moom, sama gaay la, sama nit la.
Waaw.
Depuis démb ba tey mu may naan boo ma seetaan, boo seetaan sama lamb kon du ma am lu ma neex quoi.
Macha Allah.
Loolu moo tax ma def le tout. Jël sama chauffeur bu ñëw.
Macha Allah.
Bilaay.
Am na solo. Djidjack, ban message lay lancé amateur yi ak fans yi?
Daje rek. Ci lamb yi, waaw.
Ci lamb yi, incha Allah.
Chaque jour ñoo ngi ci lamb.
Noonu la demee.
Waaw.
Aca jaajëf Djidjack Djilass. Aca jaajëf. Félicitations ah. Aca champion. Antewul tur bi? Cheikh. Da ngay wax ci kaw quoi, Cheikh Ndiaye. Aha, foo dëkk, Cheikh?
Maa ngi dëkk
Kër Ñeen. Aca ñu bàyyi la nga ko sànni ci kàddu.
Wax mooy promoteur boo xam ne nii ndaw la te bëgg na li muy def, muy góorgóorlu, amul doole, mais bëgg na bëggal amateur yi, bëggal mbër yi. Tey boo gisee mu volontaire teg lii, parce que pour bëggal amateur yi, bëggal mbër yi.
Mbër yi.
Mais xam naa daal ku jër a jàppale la.
Moom Cheikh.
Képp ku koy jàppale mooy promoteur, ñun ñëpp ñoo ko war a jàppale. Parce que li muy def nii, Xaj na dafay jéem.
Yombul.
Su mënoon dina romb fii. Dina fi teg ay 1 million misi lu gën li Dakar di teg dina ko teg.
Mais yoon yemul ci benn.
Voilà, mais xam nga, tëgg làmb dafa métti. Man des fois dama koy yërëm. Dama koy yërëm ba des fois du ma mën a sax présenté wu ci làmb ji. Parce que tëgg làmb dafa métti, sa nit ñi comprendre wu ko noonu. Des fois sax ma contexte nit ne ko làmb dafa métti. Bi may ñëw rek am na ku ma daje mu naan billet de, ma ne ko nit du teg cinq.
Cinq nag.
Cinq nag. Ba pare Bëgg a jël billet bi.
Ak xaalis. Yombal.
Di ko yombal.
Waaw, vraiment.
Parce que billet bi mënul yomb. Ñun fii xamuñ làmb. Tey bu doon xam làmb nag yi, ku ko gis da nga def billet 3000.
Macha Allah.
Mais nag xaj na loolu, amateur yi tamit ñu leen di gërëm. Parce que
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw, ndax am ngeen satisfaction, amateur yi tamit wuyu si nañ.
Voilà, ñun kontaan nañ ci ñoom trop. Amateur yi amuñ seen fay.
D'accord.
Parce que saa bu Cheikh ko
Abel
Man maa ngi tudd Sadibou, dëkk ba Ñaaxar.
Ñaaxar, ah, jóge ba Ñaaxar ba Saalum.
Waaw, ba Saalum.
Lan moo waral loolu, Sadibou?
Sama waay.
Waxal bu baax.
Sama xarit Abel. Suñu ànd yàgg. Te moom muy yëngu ci loo xamante ne moo ñuy dundal encore. Gën ñu tuuti. Bo moo tax bi ñu ko yëgalee rek ñu ne foog ñu def tout pour xam si Saalum.
Kañ nga fi ñëw? Ci suba ba tey?
Ci suba.
Ñëw jàppale ko.
Ñëw jàppale ko ci liggéey bi.
Macha Allah, loolu am na solo.
Pour doole ko. Ñu ngi woo ñëpp daal. Ñu gën koo jàppale, surtout maire bi. Ñu gën koo ñu gën koo jàppale, ndax nit kuy tëgg lamb, amoo parrain, amoo dara.
Autorités yi nekk ci gox Daa métti na surtout.
Daa métti, daa métti. Ñu ngi woo autorité yi yëpp pour ñu ñëw jàppale ko.
Waaw, yow mi jógee ba Ñaaxar, nan ñëw, yaa ngi soog a seetaan lamb Saalum wala?
Waaw, maa Non, neex na.
Nan nga ko gisee? Neex na.
Trop. Mosuma gis ren gisuma lamb bu gën lu neexee nii daal.
Macha Allah, am na
Am na mbooloo, am na lépp. Promoteur yi nañ ko gëstuwaat, nañ gëstuwaat Saalum, dundal fii lamb, ndax lamb am na fi njëriñ.
Am na fi njëriñ, macha Allah. Aca, am na solo. Aca, kan mooy wax? Elimane wala? Aca, sànni leen ci kàddu rek wala ñu dem Seex wax. Aca Seex.
Général.
Nuyu nañ la.
Ñu maa ngi leen di fay.
Le promoteur Cheikh Abel Production.
Damay sant Yàlla bu baax. Sant waa dëkk bi. Di sant maire yi ak paa yi yëpp ak xale yu góor yi. Parce que kenn nit mënul dara.
Dëgg.
Di sant yi tamit sama waa ji nga xam ne moo jóge ba Ñaaxar, muy Sadibou. Lamb ji kese kese moo ko ñor, moo ko andi fii.
Macha Allah.
Mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom El Hadj Ndiaye. Groupe promoteur bi nga xamante ne nii moo nekk fii ci Saloum. Jàpp nañ ci lamb ji.
Ñaari arrondissement yi quoi.
Jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Nit ñi awma seen fay.
Macha Allah.
Parce que fu ma toll nit ñi ñu ngi may woo. Di ma naan lamb ji, lamb ji, lamb ji. Ma ne lamb ji yéen a ko moom. Waaye niñ ko waxee noonu lañ ko defee, macha Allah.
Macha Allah.
Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa dëkk bi, di sant waa gox bi yëpp. Rawatina Mara Fall. Amul nu ma conseillé wul ci làmb ji. Moom ak ki ñuy wax Modou Mbodj. Dëkk bi fii, borom dëkk, imam. Amul fu buteelu galaaj jógeewul ñëw si làmb ji nii. Moo tax dëkk bi pour kese làmb ji réussir.
Macha Allah.
Moo tax mënuma leen fay. Dëkk bi yëpp mënuma leen fay.
Mais amateurs yi aussi wuyu si nañu.
Amateurs yi moom, macha Allah.
Macha Allah.
Amateurs yi moom, sant Yàlla bu baax a baax. Parce que lamb joo xamante ni bu toll nii, nit ñi mën a daje fii. Coow amul, kenn xeexul, kenn doorul kenn.
Sant Yàlla.
Loolu rek sant Yàlla.
Réussite la.
Drapeau bi lu nañ ko ci jàmm.
Commission bi it maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, parce que macha Allah jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Règlement bi dox na tey, arbitre bi amul benn problème, macha Allah, amateur yëpp daal kontaan nañ ci lamb.
Noonu la demee. Mais tëgg lamb sans parrain aussi, est-ce que yomb na?
Non, risque la.
Tëgg lamb sans parrain.
Risque la.
Teg juróomi nag ak 25 000 sans parrain.
Risque la. Risque bu mag a mag la. Général, gis nga lamb léegi dafa ñibbi si borom tur, benn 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 tur. Parce que li tax mooy mbooloo léegi bu ñu defee lamb day xaw a am sooxe. Moo tax daanaka lamb yi, promoteurs yi rek ñooy faral di tëgg lamb léegi. Promoteurs yi kese ñooy faral di tëgg lamb léegi. Parce que tey ASC yi, buñ daan amoon fii réunion fii, dañ daan am lu mot ay 100 lamb. Waaye loolu tax na loolu daanaka wàññeeku na léegi. Waaw, mais nag maa ngi woo promoteurs yëpp.
Ak parrain yi aussi, autorités yi ne ci Gox bi di leen di jàppale.
ñu ñëw. Di woo autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk.
nekk ci gox bi Waaw.
Ku mel ni ñoom Assis Mbodj.
Ñu leen di jàppale di jël journée yi.
Ñoom Thierno. Thierno, dama fàtte ni mu sant. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Di leen di woo yi tamit ci sama bés.
Waaw, ñuy jël journée yi vraiment di si jàpp.
Ñu jël journée yi bu baax di si jàpp.
Parce que li jeunesse baa ko moom aussi.
Waaw, lii jeunesse bi ñoo ko moom.
Kon nañuy jël bés yi di si jàpp.
Waaye di si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kàddu yu mujj lan lay doon, Cheikh Abel?
Kaddu yu mujj daal di ñaanal waa gox bi yëpp. Képp koo xam ne yaa ñëw si làmb, Yàlla Yàlla delloo la fa nga jóge si jàmm.
Amiin.
Te di leen di wax ne nag Njaafat suba, ñun promoteurs yi am nañ fa lamb. Am nañ fa lamb bu mag a mag boo xam ne tegal nañ leen nag ak 50 000.
Waaw, nga ni nag kay yëg.
Gandi nag tey boo xoolee juróomi nag yi ñu teg fii, daanaka nag boobu moo ko bugg a ëpp sax, parce que nag bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw.
Aca kon rendez-vous demain incha Allah.
Rendez-vous demain incha Allah Njaafat.
Wala Cheikh Abel day ñëwaat beneen édition.
Waaw, Cheikh Ab non, Cheikh Abel dana ñëwaat.
Incha Allah. Aca waaw, baal ñu gàttal ko rek.
ASC, waaw, 24.
24 bi, 24 ASC bi. ASC Yaakaar.
24 sama ASC Yaakaar.
24 24 décembre.
24 décembre. Ñoom ñoo organisé waat fii juróomi nag. Waaw, teg ci 25 000.
Macha Allah.
Waaw.
Fii ci kër
Juróomi nag teg ci 25 000. Nag yooyu nag, mbër bu nekk na nga xam ne ñoo ëpp nag yi nii.
Macha Allah.
Bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, yéen mbër yi.
Am na solo Cheikh.
Ak amateurs yi incha Allah.
Aca jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan naa, merci.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.
TV don't give me that, give me goal, cameraman.